Toog lu yàgg kenn gisu ko fi nga xam ni moom mooy ci média yi, ñu bëri di laajte lan moo tax mu daal di disparaître. Kooku mooy Oustaz Iran Ndao. Oustaz Iran Ndao nag di waxtaankatu diine bu ràññeeku fii ci Sénégal. Moom nag for nañ ci weewu bay ni dafa daal di feebar, feebar moom moo ko daal di tëral ba ñu mujjee woon ko sax entrée hôpital. Ginnaaw si loolu nag si la toogee lu yàgg kenn gisu ko fi nga xam ni moom mooy ci média yi ak télé bi nga xam ni fa la doon liggéeyee. Bu réew mi nag tolluwaan ci jamono yi, maanaam réew mi daal di yëngu, daan nañu soxla li nga xam ni moom mooy ay kàddoom, daan na génn wax si, daan na sax nag woo ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi fële ca bërëb bi mu doon liggéeyee, di leen ñaaxaat ci li nga xam ni moom mooy seen liggéey. Jamono ji nag ñu soxla ko lool, mu daal di tëdd feebar. Ñu koy ñaanal nag Yàlla fëgg boppam ba mu daal di mën a delluwaat ci activité, ndax nit la koo xam ne Sénégal soxla na ko torop.